Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Classe nag juddu na ci diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2. Ñu gis démb ñu jàkkaarloo ci live Fadam, waxante ay wax, tëkkuwante, poñuwante, mu mel ni ñaar la ñoo xamante ne dafa mel ni dañu xiifante. Mu mel ni dañu gis benn Boy Niang boo xamante ne dafa jël engagement pour bëre combat final. Combat final nag su ma waxee mooy diggante Pikine ak Franc. Ginnaaw bu mu fi duggee def fi 6 combats, 6 victoires. Gars yi nag dernier adversaire u Franc biir Pikine actuellement mën nañ ko jàppe ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2. Moo tax démb ñoom ñaar xëqante nañu. Moo tax tey nag ñu yow seet si ki nga xamante ne moom mooy coach su xës di coach su Boy Niang, yore ko bi mu nekk xale ba ni mu toll nii, war waxtaan ak moom ci tëkkuwante bu metti boobu noonu, waaye waxtaan ak moom tuuti aussi ci carrière ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2, ndax ku ne xam ne gëj na bëre, bientôt mu def 2 ans, mu def 2 ans. 1er janvier bi la waroon a bëre, mais yàlla dogal na adversaire am nee nañu mënul bëre parce que dafa am blessure. Loolu yëpp naa ko ci laaj xalaatam, mais dama lay nuyu bu baax a baax coach, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp si Lutte TV, di ñaanal jàmm ñëpp, di wax maa ngi nuyu waa Pikine bu baax. Xam ne muy fii nga ma fekk, nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, comprendre fii laa déggee booy bi ba dégg fii paa bi. Kon sant yàlla la, te ba tey ñoo ngi fi, sunu borom duñu suturaal, ñu seq ñu fi nekk ñëpp jàmm. Di nuyu waa école de lutte Boy Niang yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di la nuyu, di nuyu Beuz, mon ami, mon frère, di nuyu kullu koo xam ne rek yaa ngi suivre si Lutte TV.
Macha Allah, loolu am na solo. Dama ñëw directement ci classe bi nga xamante ni juddu na démb ci diggante Franc ak Boy Niang numéro 2. Démb seetaan nga ko, seetaan nga leen?
Seetaan naa lépp. Ah, c'est normal, sa athlète buy dem fenn da lay wax, nga wax ko li nga xam, mu wax la li mu xam, ñu waxtaan si. Après suivre naa ko ba mu jeex.
Bi nga jékki-jékki rek gis Franc dugg si, sa première réaction lan la? Est-ce que woo Boy Niang ni ko bu la waxee li waxoo lii, wala bu duggee génnal, sa première réaction?
Non, loolu bettu ma, loolu bettu ma que xam nga Franc dafa am loo xam ne da koo am, am ko si Pikine nag, mu doon lu rëy tamit. C'est-à-dire loolu moom moo koy booster ba waa Pikine fu ñu waxee rek moom noo def mu am benn orgueil boo xam ne da koy piqué. Moom yaakaar na ne képp ku nekk Pikine sax comprendre nga xam lu ma la wax moo la mën. Waaye nag làmb moom mi ngi si kanam. Dama xam ne Franc fi mu toll ni li mu waroon xalaat mooy boo amee un adversaire bu toll ne Tapha Tine, un grand champion, bëri feek ndaanaan yëpp, nga am combat bu toll ne moom, yaakaar naa ne war nga mun a tal leneen lu di bëgg si boole keneen koo xam ne moo la gën a xiif. Gis nga Lamine, ma wax la lenn révélation boo xam ne mbër waxu ko sax. Gis nga bu du woon contrat bi ñu liyee ak Reug Reug, jour bi mu daanee ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, si guddi gi lañ koy laaj. Ça va ma sœur, naka tey barke Serap Fall.
Yéen a naroon a jël seen ay engagement laaj ko.
Mais moom dafa sànni, dafa sànni, dafa classe rek, ñun dañ ko tontu ba yéeg si kawam. Déggoo ma xanaa?
Waaw.
Moom bu ñu xiifee benn, xiif nañ ko 100 fois. Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Fii Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Da ngay boole ñëpp dóor rek wala dóor yi arrêté. Barke Serap Fall.
Yow gëm nga ni sa athlète mën na arrêté dóor yi?
Lamine, man musuma waat si làmb ne.
Waaw.
Billaahi wallaahi watallaahi, Reug Reug ak Boy Niang nga boole leen ak Franc, benn ngemb laay indi daan leen ñoom ñaar ñëpp. Kii dama koy duma daan ko, borom benn clé bi dama koy bàyyi ba mu taf, ma rof ko caxabal mu daan. Barki maam Serap Fall.
Laa ilaaha illallah. Xës wax na.
Xanaa xamoo Lamine, Reug Reug.
Waaw.
Waa Pikine yi ñenn ñi ak Franc ñoo dul déglu rek, comme soit damay jaar si seen tur, muy Ama, muy Eumeu Sène, muy ñenn ñi nga xam ne bëre na ak ñoom Pikine. Ku ma si amoon sa wet may wax ak yow duñ la daan. Boy Niang da ko wax wax bu am solo te bàyyiwu si xel, dañ ko xam nag de, maîtriser ko.
Moom aussi neen da leen xam de.
Non, xamuñu. Xam nga lu tax xamuñu? Parce que bu ñu xamoon moom du ñu tëkkaleeg ñenn ñi. Xam nga yàlla dafa maye te yemalewul. Lii Eumeu Sène di Ama Baldé di Nguer, comprendre nga, di Tyson 2 du Boy Niang, ku si nekk tur bi nga tudd boo xoolee comprendre nga xam la ak bi sa morom tudd du benn.
Yàlla may leen ay loo xam ne ku si nekk comprendre nga da nga am loo xam ne sa morom amu ko. Te nag dama lay wax, bu dee décortiquer mbër rek, école de lutte Boy Niang bokk nañ si ñi si mën si làmb ji.
Mais ñu bari dañuy jàpp ni Franc pour nga daan ko foog nga nekk mbër bu violent. Te dafa bëre Eumeu Sène, pour man amul benn mbër boo xamante ni yaa gën nga ko violent. Violence bi nekk ci Eumeu Sène, est-ce que nekk na tey ci Boy Niang? Te dafa bëre ak Franc, Franc affronté ko, xeex ak moom, daan ko ci bëre. Ama Baldé, même su fekkee mënuñu jàpp ne vrai bagarreur la aussi, mën nañ jàpp ni moom day agressé ay adversaire am.
Non, Ama da nga siy génne combat am. Ama da ngay génne combat am. Ama bu nekkee à 100 %, benn tànkam sax Franc mënu ko yëngal.
Ah non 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 non, c'est coach li nga wax ni mënuma ci d'accord.
Non, dama lay wax lenn, gis nga Ama dernier combat mi nii Lamine, Ama dernier combat mi nii da koo jël si précipitation, jël ko si ñàkk a wéradi, jël ko si ay science, mais bii du yooyu.
Waaw,
Benn ñun ñi nga xam ne dañoo dar Boy Niang, dañoo nekk ak Franc, nekk ak moom li nga xam ne moom mooy équipe nationale, toog seetaan koy entraînement. Pare saa yi magu équipe nationale yi nañu jël leen ngeen defal leen échauffement, ñu xam comprendre nga qualité yi muy bëre. Boo xoolee Franc bi mu déparé ba léegi, ban mbër la fi daan beneen jël bu wuteewul ak li muy daan? Maaleykum salaam, na ngeen def.
lan moo ko yombalal lool?
Li ko yombalal loolu mooy Lamine, gis nga xale bu amee doole am mënin.
Question foofu la. Waaw waaw
Franc dafa nekk booy, dañ ko koy nangul am mënin, mais si biir piège bi comprendre nga ñoom ñëpp da leen siy dugal.
waaw waaw.
Dugal bi mu leen siy dugal mooy comme si bëreel rek imposé la wet. Mais est-ce que bëre na ak Zambala imposé ko wet? Saa yu bëreeg Zambala, Zambala da koy ubbil ba mu dugal naax, Zambala tël ko wër ko ndomba, muy gàddu ay saako ak di def yu kenn xamul. Lamine, dama lay wax que ne billaahi wallaahi watallaahi, bu du woon suñu combat ak Reug Reug bii nii keroog bi mu daanee Eumeu Sène si guddi, boo gisee keroog niñ génnee làmb ji nga xam ne amuñu lu ñu neex, parce que warul sax rombo. Franc dañ ko waroon téye bu yàgg. Téye bu yàgg bi mooy su amoon adversaire bi nga xam ne comprendre nga moom mooy potentiel ak moom, kenn waxatu ko.
Non, waaw,
Moom ñim daan Pikine ñëpp dañoo nekk si, dañoo yëngal làmb ji, téye ko téye ko téye ko ba nekk si pant si la deseeg ñoom.
toujours loolu la ñuy wax nag, toujours loolu laay dégg ci adversaire u Franc.
Man nag li ma lay wax, man nag li ma lay wax Lamine mooy, li ma lay wax Lamine mooy dëgg gi. Xam nga dëgg, dëgg du booy lex.
Waaw
Franc, man xam nga lu ma bëgg, dama bëgg ñu jox ma avance Franc ak keneen tey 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 tey.
waaw. Non, man kon ngeen man ci tànku business ngeen to mais da ngeen di jël Franc pour business wala da ngeen ko jël pour daan ko?
Barki Serap Fall, xam nga lu tax? Non non, business Lamine, lan mooy business?
Non mais
Lamine, honneur la ñuy jëlee Franc, honneur. Lamine, Lamine arrête.
la ilaha illallah.
Lamine, barki Serap Fall laa lay waatal, man bëriwul lu may wax nii. Monsieur Ndiaye, mais respect Ndiaye, léegi tey wàcc nga. Ma ni honneur lañ koy jëlee.
Waaw, dañuy non amul solo, ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk,
Maa ngi jégalu si mbokk internet yi, sama koñ laa nekk. Waaw, kii romb mooy suñu directeur école bi fii nii, comprendre nga, suñu yoon la ñu fay ko Lamine.
ci la bokk.
Di wax rek que ne Franc su ma ko doon jël honneur laa koy jëlee.
Da nga bëgg a fomp rangooñu waa Pikine.
Xam nga honneur mooy lan? Xam nga honneur mooy lan? Bëreeg moom wan doomu aadama yi que ne Franc dafa bëri ay faay. Waxoon naa la ko si Balla Gaye nga naan man nangam ak nangam.
Waaw, waxoon nga ma ko de.
Gis nga Reug Reug, Franc, fu leen Boy Niang jàpp duñu doy.
Mënuñu daan Franc,
Mënuñu daan Boy Niang.
mënuñu daan Boy Niang laa bëgg a wax.
Moo leen dàq bëre, moo leen dàq xeex, moo leen gën a capable. C'est-à-dire mbër mi ñun ñoo ko téye rek.
La ilaha illallah. Bàyyi leen ko.
Ñun ñoo ko téye, mais dama lay wax, gis nga suñ ko bàyyiwoon mu tukkal. Te suñu combat ak Franc yi, man maa la wax loolu, sama bakkan laay teg. Pikine na soxla, man fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Grand yi bi may ànd ak moom ay Balla Gaye numéro 1, Boy Niang, comprendre nga, grand Zoro, Pala, Dégol. Bi may ànd ak ñoom grand Mbacke, boo daanee kenn da ngay daan ñëpp wala ñu daan la.
Waaw,
Comme demee na noonu nag moo ko teree neex.
kon la golo xam, la golo xam.
Non, du lu golo xam booteeg doomam. Dama koy bëriloo ba mu xoox ma daan ko. Li Sénégal gépp di wax si moom ma weddi ko. Mënul, aayul, mbëru benn fem la. Dëgg la, dafa neexul. C'est-à-dire làmb ji ñoo mën a yéegal nit foo xam ne yeggu fa.
La ilaha.
Yow mbaytin Franc dafa bëreeg moom même pas 2 semaines Kaolack.
Waaw
Ni mu ko daanee Kaolack noonu la ko daanee Saat Iba Mar.
waaw.
Mbaytin da ko jox wet di ko tëgg mbot, comprendre nga xam li ma lax, mu xalab ko, jaay ko doole. Mbaytin rëpp, comprendre, mu féete ko li nga xam ne moom mooy wet. Tey Franc bu la dëbbulee nax plaqué la, xam nga lu muy def? Franc du mbër muy arrière, su arrière daanu.
Déet waay.
Maa la ko wax fi, moom xam na loolu. Franc moo tax toujours day avancer.
Ah mais noonu la jàng bëri attaque.
Non non non.
Mais ñaar ñuy bëri, kii attaqué moo ëpp sens kii taxaw rek di xaar.
Léegi ma wax la benn affaire.
Waaw
Commencement bi Franc daawul bëree noonu. Franc daawul bëree noonu. Daawul attaqué, da doon taxaw léewtoo, Jox la boppam nga jël ko, comprendre nga, mu dindi jaay la affaire doole, xam nga, parce que xale la te am na doole. Xale bu amee doole mën na la may si boppam loo xam ne boo ko joxee mu fexe nu mu si génnee, waaye nag na moytu cappaacoli bi. Mbër loo ko may lu toll ne tarafatalaay ni dootoo ko defati.
Mais est-ce que gis nga Franc buy maye tamit?
Mani.
Est-ce que gis nga ko ci ay combat muy maye?
Waaw, Franc gis naa ko mu maye, gis naa ko mu may ordinateur loo xam ne.
Ah, loolu mbapat la.
Non, xoolal.
Loolu mbapat la.
Xanaa xamoon ni du bàyyi jikkoom. Baykat su demee tool fa mu doon tàmbalee lay tàmbalee, parce que danaan njiglaayam la. Franc soo xoolee combat am yi mu bëree yëpp, Eumeu nu mu def Eumeu Sène dëbb naax dàq plaquage, Eumeu di daw di génn mu sotti ko loxo ba rëcc.
Pourtant Eumeu dana woon Franc mënut a bëri li muy bëri daan ko.
Waaw, c'est-à-dire xam nga foofu damay wax sax Eumeu Sène si benn côté, comprendre nga, xam nga man damaa jooy li tax amul coach bu toogoon foofu. Man su doon man, xam nga lu may wax Eumeu Sène, ba ko Eumeu Sène poussé soor laa koy wax, su génnee Franc dootul bëre, parce que mine de rien tons nag yi tey wàcc nga bien, parce que mine de rien amoon na trois points de suture. Li ko daloon si combat am ak Tapha Tine moom moo ko dalaat si combat am ak Franc, parce que tey jii nii dañoo ne jàng nag il faut nga am un professeur derrière sa gannaaw. Bu dul un professeur sax mu doon un superviseur boo xam ne yow da ngay nekk si biir doo gis loo xam ne comprendre nga xam ne ma la moom da koy gis.
Si, c'est vrai.
Tey man bu ma toogoon foofu bu ko ma seen ne tucc, su may gis écart bi Eumeu Sène soor laa koy wax, te Eumeu Sène bu ñaari tànkam di génn si saako yi ñuy arrêté.
Si.
Ñu arrêté lu ñu koy def avertissement. Franc lu ñu koy def demal faju ji, su demee faju ji bu ñu gisee trois points de suture Eumeu la ñuy jox victoire.
C'est vrai.
Waaw, mais nag yooyu yëpp bu amulee c'est des erreurs yoo xam ne comprendre nga dañ koy ñun dañ koy téye.
Léegi la waral Eumeu Sène mënul génn taf ba mu ko taf, taf bu ko Franc taf foofu noonu.
Non, du Eumeu Sène mënul génn, du Eumeu Sène mënul génn.
Accéléré, Non, mais Franc dafa accéléré combat foofu.
Eumeu Sène moo doon nitu jom. Xam nga dama lay wax leen si Eumeu Sène. Eumeu Sène nit la koo xam ne saa yoo leen xeexee yéen ñaar ngeen joxaloo day xaru sa kaw. Boo xoolee combat am yëpp day wane njàmbaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Te làmb dañoo ne du njàmbaar kese. Lan la ñuy wax, tout sport de combat c'est l'intelligence en mouvement.
Mouvement, waaw.
Lan la ñu wax, fexeel noo gagné.
Waaw.
Tous les moyens sont bons que arbitre bi yëkkati sa loxo.
Waaw.
Ñun foofu la ñu toll. Dama lay wax combat bii nii bu taxawee combat honneur la, Lamine.
Kon yéen maanaam yow li nga fi wax sànq ak li nga mujjee wax ni am na tuuti waroo, xam nga li muy waroo gi. Munoo ne man yow buñ la boolee ak Franc Boy Niang daf koy agressé. Lapp-lappal ko. Ba muy bëgg a dee. Léegi imagineel Boy Niang sànni loxoom cokkaas.
Non, dégg li ma la.
Kii sa waay teppeeku.
Non.
Mu dem génn.
Non, dañoo dañoo dugg si ñaari combat yu bokkul.
Foofu bul génn, taxawal nga door Waaw. Waaw.
Lamine, samay wax bu ko yàq. Dinaa la wax la waajo waxoon wax ji de, boo yàqee samay wax di Dama la jox exemple, je t'ai donné un exemple bien défini.
Naa ko defaraat, waaw.
Dama ne la Eumeu Sène li ma métti si combat am mooy amul ku fa toog si banc bi.
Mais da nga bëggoon Eumeu Sène génn.
Mais si c'était moi day génn.
Mais Boy Niang nag dama bëgg bu jàkkaarloog Franc bu ne ko tap foofu mu taxaw.
Non, dégg li ma la xam nga waxtu Waxtu ñëwagul kenn du ko julli, Lamine. Li ma bëgg mooy combat bi na taxaw.
Waaw.
Combat bi su taxawee, Lamine, man maa la wax day bokk si meilleur combat yi nga xam ne si analogique chaque jour dañ koy dugal. Xam nga Eumeu Sène Gris Bordeaux lu tax mu des si xol yi? Parce que njom gi nit ña wane.
Wallaay.
Dinaa la wax lenn, am na booy bu dëkk Parcelle, ñang baaloo.
Waaw.
Combat bi mu mujjee bëre nii moom ak Mook double moteur.
Mook double moteur.
Dafa am combat yoo xam ne nit ñi dañoo bëgg jàmbaar. Nit ñi dañoo bëgg combat jàmbaar.
Dëgg la.
Franc combat jàmbaar lay bëree ak moom. Parce que xam nga lu tax may bëree combat jàmbaar ak moom? Dafa bëri loo xam ne Franc da koo wax te lu bëri du dëgg si moom. Waaw, xam nga nag tey ki waroon wax sax waxul, kooku moo leen gën a nekk champion 15 yoon muy Modou Lo. Mais Modou Lo, est-ce que dañ ko dégg si yenn classe yi?
Ah, Modou
Mais nag Franc mbër la moo xam ne fu mu yegg si làmmiñam moom moo ko fa indi.
Ah, mais dafa def ay preuve.
Non.
Coach.
Non, dégg li ma la wax. Nangul nañ ko, mais boole na si làmmiñ parce que xam nga Franc autant mënul woon wax, mais gars yi dañoo ne ko il faut ngay communiquer.
Njàmbaar.
Souvent day juum sax si communication te du si bàyyi xel. Loolu nag dama lay wax, dal na ko démb, dal na ko bërki démb. Yooyu yu ñuy téye la, Lamine. Nañ yónni yàgg, man maa la ko wax fii te vidéo bi na nga ko téye. Yàlla nañu fi yàlla bàyyi, waxoon naa la ko ca Balla Gaye.
Waaw.
Man maay décortiquer Franc ñu daan ko. Gis nga comme ni ma décortiquer woon Reug Reug nii bu ñu bëree woon le premier, noonu laay décortiquer waat Franc incha allah rabbi.
Déet, man ay Reug Reug moom yàgg-yàgg da ngeen di laale. Xam nga yaa ngi wax fii ay Reug Reug dama koy duma Franc, dama koy bëre loo ba Waaw.
Reug Reug. Reug Reug. Reug Reug dañ koy ñaanal pour commencer, Lamine, parce que c'est un combattant, c'est un Sénégalais après tout. Combattant la boo xam ne ku war a yokk làmb la. Mais benn conseil dong laa koy jox, na xam ne lu mu am làmb moo ko jox.
Moom làmb ko war a bàyyi, waaye warul bàyyi làmb. Est-ce que dégg nga ma? Làmb moo war a bàyyi Reug Reug, mais Reug Reug warul bàyyi làmb. Reug Reug tey sport bu mu munut a am, muy MMA, mix martial art, xam nga UFC, lu mu mun a am tey bëre ko war a gënal. Lamine, est-ce que xam nga Reug Reug arène nationale bëre takk fa ngeen bu bëre? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel si loolu?
Bëre arène wala Simple, waaw.
Bëre simple. Yaa ngi bàyyi xel si loolu?
C'est vrai.
Kañ la ñu ubbi arène nationale, Lamine?
Yàgg na, yàgg na.
Boobu ba léegi déggatoo Reug Reug si simple. Te damay wax loo bàyyi sa morom jël. Reug Reug boo gisee combat mi muy bëre nii si MMA bi, ramassement des jambes lay def, boo nee salaamaaleykum mu wàcc si suuf. Loolu moo ko porté préjudice si digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Ki nga xam ne moom mooy Bombardier, dafa daw dem Bombardier gis ko bi muy ñëw. Léegi nag yooyu mënoo ko bëree boo yi fi nekk, parce que ñi fi nekk, comprendre nga, c'est des techniciens, ëppoo leen doole. Ñooñu nekkuñu si. Xam nga tey Lamine, dama naan nit ki bu yégee ba si kaw, lu si des wàcc.
Waaye waaw.
Moom dafa tombeek gars yi di wàcc, te kii ñuy tombeel ñoom amul wàcc, ñoom ñoo bokk génération. Su njëkk a bëre day am, comprendre nga, ay benn ay un mois lay doon, 2 mois, 3 mois, nangam ak nangam. Léegi nag li si des mooy, comprendre nga, wuré wa dem na këng, waxu mag dem dañ tàll, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre.
Dafa mel ni ñaari adversaires yi nga gën a xiif.
Barki Serigne Barki Serafal.
Pour Boy Niang, Reug Reug la. Ak Franc.
Barki Serafal. Xanaa xamoo bi ñu jógee si Modou Lo, xam nga dañoo bëreeg Lac de Guiers, jóge si Lac de Guiers, bëreeg Tapha Tine, jóge Tapha Tine, Bëreeg Balla Gaye.
Bëreeg Balla Gaye.
Jaajëf Mansour. Jóge si Balla Gaye, comprendre, bëreeg Modou Lo.
Balla Gaye, bëreeg Modou Waaw.
Imagineel ñeenti ténor yooyu moo bëreel. Est-ce que ku war ñay ba wàcc leneen loo warati war na laa jaaxal? Biñ si daanoo dañoo xam ne Reug Reug moo gën a bëri wax, dina wax ba lekk yamb. Ah, li may wax du dëgg, dina wax ba lekk yamb. Te bu làmb ji ñëwee, comprendre nga, xam li ma la wax mooy loolu. Ñu ne nañ ko jël, parce que boo ko jëlee, comprendre nga, xam li ma la wax, bu ñëwee dina wax a wax a wax a wax ba dugg boîte vocale. Soo ko daanee ak manière, ñëpp dinañ xam ne ñii doo seen morom. Mu tombeek Franc dugg biir Pikine def fi lim fi def. Ñaari avance yooyu laa bëggoon cumuler. Muy Reug Reug.
1er janvier Reug Reug, juillet.
Non, juillet sori na Lamine. Bu dul woon coupe d'Afrique bi nii, comprendre nga, xam li ma la wax, sori na. Franc man dama wax naa ko mbër démb, nee naa ko waroo ko woon wax sax ay 2 semaines, da nga ko waroon wax si guddi gi, ñu may ko ko fu mu nekk ñu fekk ko fa ak.
Loolu nag ngeen waroon a def nag.
Fu mu fekk, fu mu nekk ñu xam nga Fils de Balla def na ko fekk.
Ak Zarko.
Ak Zarko.
Loolu ngeen waroon a def.
Loolu laa wax mbër.
Ah non.
Mbër na ma, mbër na ma, mbër na ma, mbër na ma, soo ko defee du ñëw.
Bañ a ñëw.
Nañ ko tëgg Lamine.
Nañ ko tëgg.
Nañ ko tëgg Lamine.
Waaw.
Ma daan ko si place bi, daan ko si làmb ji. Làmb ji xam nga bëre dóor la fële, bëre simple la. Ma bëre loo ko ba mu xoox, daan ko pataa la. Lim jël dafa bari. Soo xoolee exercice yi muy def sax, yi ko ñoom sukka di defloo, nga xam ne Franc rapidité ba mu yore woon, rapidité d'exécution ba mu yore woon ak bii du benn, parce que dafa jël ascendance yéeg te guddul yenn gudd yi, loxo yi guddul yenn gudd yi.
Est-ce que xam nga ne Franc, bu ñu xoolee palmarès am, ñi dàq bëri ci làmb lu daan.
Comme Limal ma.
ay technicien la daan. Eumeu Sène.
Limal ma.
Eumeu Sène.
Nangu naa, Eumeu Sène c'est un grand technicien, mais si ban circonstance la fekk Eumeu Sène?
Ah mais ci ban circonstance yi mu daane Sa Thiès.
Non.
Kii mu daane Sa Thiès.
Kan moo daan Sa Thiès?
Yi Eumeu Sène daane Sa Thiès, munoo daan Sa Thiès.
Eumeu Sène bi mu daanee ak Sa Thiès, kan la bëree la jiwaat?
Franc la ñëw bëree.
Déedéet, déedéet.
Si Tapha Tine daf ko daan.
Waaw.
Mu dem bëre ak Sa Thiès.
Waaw.
Ñëw directement ci Franc.
Ñëw directement si Franc.
Waaw.
Ma yaakaar ne ah waaw, ba tey, ba tey.
Waaw.
Ba tey. Mais li ma la bëgg a wax mooy gis nga Eumeu Sène, ñun desaltuñu dara Pikine, wax naa ko.
Ku mel ni Thiatou Yoff, Franc daf ko daan.
Xaaral, xaaral ma.
Champion la.
Xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral.
Waaw, calme naa, calme naa.
Xaaral Lamine.
Waaw.
Lamine, gis nga booy dàq bëri si làmb ji, lim nga si kenn.
Thiatou Yoff.
C'est un bon combattant. Man bu ñu nee combattant rek dama lay nangul, parce que mbër la moo xam ne day roof caxabal, day dóor tànk, da lay plaqué.
Day xeex boole ci.
Day xeex bari si ba pare, day teg pied droit dóor la gauche, nga départ mu teg pied gauche indil la droit. Loolu lu bëri ñu bëri remarqué wuñu loolu. Bi muy dóor doom Balla Gaye bi mu daanu.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour noonu la ko def.
Si.
Pied droit la ko tegal, bi ñu xeexee ñoom ñaar, mu def échange, indi pied gauche dóor ko mu daanu.
Si.
Bërikat la. Moom mën nga ko limal 50 clé parce que xamoo lu muy bëre. Mais Franc mën nga wax ne si làmb bu ñëwee, xam nga nit bu jàqee lim tàmm lay def. Bukki Boo ko fekkee si àll, boo ko dàqee, nu muy def?
Muy def?
Muy def?
Moo xam.
Day replier, dellu si waat.
Ok. Ok.
Gaynde boo ko fekkee si àll, boo ko tiitalee, day daw ba Grand Yoff, mu ne waay man lu ma daw lool.
Waaw.
Dellu si waat. Ku nekk ak sa jikko.
Waaw.
Lëg boo ko dàqee, bu duggee si kàmbam, pare nga si moom. Wala jaar wala mbët. Du dëgg. Dafa am façon mbër yu mel noonu, dafa am façon mbër yoo xam ne dañ leen di wàll jikko. Franc si mbër yooyu la bokk. Doon na mbër moo xam ne am na fu mu dem tafu ji. Kooku nekk un grand champion, doon ku gëm entraînement, forger ko, parce que tey boo xeeñulee parfum, da ngay dem si ku xeeñ, ku yore parfum mu lay xeeñal. Modou Lo, quoi qu'on puisse dire, yàgg naa ko wax, si entraînement laa ko nawee. Ku ko jël na nga xam ne am nga combat, parce que c'est un bon combattant, c'est un sportif ku gëm boppam la. Man loolu laay nawee mbër. Te wéeruwul si kenn, waaye daw làqu yi wéeru.
Ah, ku daw làqu?
Franc daw làqu la.
Ci Modou Lo la wéeru. Modou Lo kay Franc bu wéeroo ci moom wàcc na.
Dafa daw wéeru ji, dafa daw wéeru ji,
Ah mais bu wéeru mais Franc bu wéeru ci Modou Lo ci kan lay wéeru?
daw wéeru ji. Moom tey jii nii dama ko dégg muy remercier Moussa Dioum di wax ne moo dàq bëre.
Waaw.
Moom waroon na jëmmal écrit boobu noonu bañ fa jóge.
Ah non non non, loolu moom beneen affaire la moom.
Waaw, waaw, dinaa la wax lenn.
Loolu moom beneen affaire la. Waaw.
Man Pikine mbooloo biñ ko forgé ba mu taxaw, bi ma fa jógee, bi Balla Gaye numéro 1 bëreeg Manga, dama ne bàyyi naa làmb.
Waaw. Waaw.
École de lutte Boy Niang moo ma indiwaat si làmb, te su ma ko bàyyi woon tey doo ma gis feneen, reporter laay dooni wala ma doon leneen, mais doo ma gis si beneen équipe. Dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak doomu aadama bi selon comprendre nga, xam nga man naa yegg fi ma war a yegg rek, te kii su ma àndee ak moom dinaa yegg. Loolu kenn bañu ko, ah, mais nit dafa ne démb, dafa ne mbër, comprendre nga, xam li ma la non, da nga war a wax sa wax, comprendre nga, nangam ak nangam du génn. Moom moo war di wax waxam.
Nee na fu mu tasee Boy Niang fu ne ko jaaral, fu mu ne ko jaaral foofu lay jaar.
Man yi déggoo li ma la wax Lamine, na nekkoon tey bu la neexee nga organiser ko tey si guddi gi, foo leen bëgg ñu daje fa, nga woo journaliste yëpp, du am dara. Surtout fi mu toll nii ñun dañoo pare de Lamine. Xanaa xamoo Lamine, ñun combat une semaine mën nañ ko bëre. Billaahi wallahi watallaahi, barke Serigne Touba.
Am na ñu wax ne seen vidéo boobu ngeen waroon a denc, vidéo bi ngeen génnee noonu.
Waaw, non, loolu du dara. Xam nga lu tax Lamine?
Waaw.
Day toll benn instant boo xam ne gaa yaa ngi naan Reug Reug dafa feebar ak feebaru. Bon, pour mettre à l'aise ñenn ñi, comprendre nga, Reug Reug génn ne moom pare na nangam ak nangam.
Non, vidéo bi Boy Niang di entraîné laa wax.
Waaw, non, loolu séquence bu ndaw la de.
Boobu waaw, boobu dafa am ñoo xam ne nee nañ waru woon a génn, dañ ko waroon denc.
Mais lu tax waru, mais Reug Reug boo demee si poste ñaata defu fi chimo, defu fi chimo, nekk fi di arraché, àndul ak ay champion, comprendre nga, di takk gant, yooyu yëpp ñu koy wane te kenn waxu ko.
Mais vidéo bee garaaw. Non, vidéo bee garaaw, am na ñu ne Boy Niang daa njoolaat ci diggante bi ah.
Non, vidéo boobu méttiwul. Mbër dama lay wax que ne mbër doomu ñay la.
La ilaha illallah.
Doomu ñay da nga koy ñaanal gudd fan, mais doo ko ñaanal rëy. Mbër boo duggee si famille boo leen xoolee macha allah, da ngay xam ne nu mu toll rek mën na toll neneen nu ko. Te ku nangu la, day entraîné, te loolu mooy avantage. Day nangu, dafa nangu, day entraîné. Entraînement bu ñëwee du entraîné boppam, danaan père lu may def. Xam nga su ko neexoon mu ne dem naa France, dem naa fii, am naa expérience, am naa nangam ak nangam.
Waay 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 waay.
Mais bu ñëwee danaan père programme bi lan la, ñu ne ko lii la ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Kon nag comprendre nga, yow ma ne làmb ji moo ko teree neex, jarul sax ay 1er janvier, dafa sori, novembre bi nañ ko bëre.
Seen diggante ak Balla Gaye aussi ñoo ngi koy wax.
Waaw, xam nga man foofu dama naan du ma fa wax lu bëri, parce que ki nga daan moom moo la war a laaj revanche. Mais lu ma si am jël. Xam nga lu tax lu ma si am jël? Man athlète laa, damay liggéey te dama war a compétir, te baykat du gëj tool.
Et puis da nga war a compétir. C'est vrai. Déedéet.
Ku ma si am bëre, su ma amee Franc fii ak fin novembre bi nii, bu Prince bëree le 30, bu ko neexee ñu bëree le premier. Balla Gaye su ma ko amee jël, su ma amee keneen ak keneen ak keneen ak keneen jël, parce que damay job. Ça fait presque 2 ans ngi nii, comprendre nga, maa ngi entraîné te bëréewu ma la.
Waaw oui.
Voilà, di wax rek que ne dama fay jaar rek si 2 ans yi.
Ci 2 ans yi nga toog bëriwoo, Franc ñaata combat la ci bëri? War normalement war na ci bëri trois combats wala quatre combats.
Non, deux combats la si bëre, deux combats la si bëre.
Ah.
Waaw, deux combats la si bëre, deux combats la si bëre.
Ah non, bëri na. Avant Franc, avant muy bëri Ama Baldé, ku mu bëree sax?
Bi waaw, Bombardier la bëreel.
Bombardier bëri na sa kaw trois combats. Bombardier,
Bombardier bi mu bëreeg moom boobu combat Reug Reug Boy Niang taxawul, si lay xëqanteeg Reug Reug moom.
Ama Baldé. Waaw, ba dama ne bëri na quatre fois ci sa kaw.
Ki mu bëreel Ama la bëreel ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ak Bombardier.
Eumeu Sène ak Bombardier. Loolu waaw.
Non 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 non, dafa xoolal, dafa daan Bombardier.
Non si. Waaw.
Moom bi mu daanee Bombardier
Waaw, 1er mai 2024 la ko daan.
boobu noonu si la dem, comprendre nga, xam la jëli ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, comprendre nga.
Waaw.
Boobu fekk na man Ma jël sama avance ak Reug Reug. Ñaari combat la fi bëre.
Non, ñàkk bëre bi nga ñàkk bëre quoi laay wax. Est-ce que tey bu ngeen doon bëre?
Non, man Non, ñàkkuma bëre, parce que gars yi ngi préparé combat école de lutte Boy Niang, mbër mi ngi bëre, mi ngi takk gaa.
Waaw.
Comprendre nga, te mi ngi ànd ak gars yi di dem diin, te moom yow ñëpp xamee nañ mbër du koo xam ne day toog ay une semaine du entraîné.
Waaw.
Man boo ma xoolee man paa bi rek, boo ma xoolee man paa bi rek xam ne maa ngi sport.
Waaju sérieux. Lan ngay mujjee wax Franc?
Lamine, li ma koy wax mooy comprendre nga moo ko teree neex. Moom xam na ne bu dul woon combat Reug Reug ba mu daanee Eumeu Sène si guddi gi, moom la ñuy laaj di ko wax ne ko comprendre nga moom ak Reug Reug si benn ngemb, benn tàkkusaan, mbër duma leen daan leen. Gardeel ma vidéo bi nii, Lamine. Di nuyu mbokk internet yëpp, di jégalu ñëpp nag su fekkee ne wax naa fi loo xam ne waruma wax, waruma ko wax, ñu xam ne comprendre nga damaa toll si wax, gëj naa wax, te ku gëj a wax da ngay denc lu bari.
Kontaan naa ci yow.
Am na lam sax waxuma ko, parce que école de lutte Boy Niang dafa am nu ñu tëggee, am nu ñu mooñee, du lu nekk la ñuy wax. Te damay bëgg si samay vidéo toujours may constant, parce que damaa am ay doom yu mag. Bëgguma di wax loo xam ne comprendre nga suñ ko déggee, waxuma ñeneen ñi si biti de, samay doom laay njëkk a prêter attention que loo xam ne buñ ko déggee ne ma père nangam ak nangam, parce que may naa samay doom loolu, damay dialogue ak moom, damay waxtaan ak ñoom, samay moroom lañ, damay ànd ak ñoom sax di sport. Comprendre nga, kon soo amee doom yooyu da nga leen di sóoraale, am ay sët, comprendre nga. Léegi nag li fi nekk mooy làmb la, làmb moom boo si nekkee doo bañ coow, doo bañ ku la ŋañ. Pare naa pour des critiques. Ku si loolu tamit comprendre nga, mën nga ma woo ñu waxtaanee ko. Di ñaanal aussi Prince, sunu borom may ko ndam si digganteem ak Mor Kankan, di wit bëggee ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam si digganteem ak Ada Fass. Di nuyu waa Pikine yëpp, di leen wax ne leen Franc moo ko tere neex, ñun pare nañ.
Jaajëf.
Lamine, jërëjëf, bëggee naa la.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.